Kon mbokk yi, ba léegi gannaaw sant borom bi azza wa jal, julli ci yonent Yàlla sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu fas yéene waat rek gannaaw ndimbal Yàlla ak dëppaleem àndaat ak yéen nafar fàttalante ci bile téere bu am solo lool di xaashiyatu al usuli salaasa. Ñu taxawoon ba léegi ci dars bi mujj ci al masala al thalitha fi risala althaniya. Mu aju woon ci lu jëm ci wàllu alwalaau walbara, ka ngay bëgg farak moom, ànd ak moom, kan nga war a bëgg, jege ko, dimbali ko, farak moom, ak kan nga war a bañ, dogoog moom, noonoog moom. Ñu taxawoon ci aaya bi nga xamante ne moom la boroom xam-xam bi rahmatullahi alayhi sukkandiku, mu nekkoon qawluhu jalla wa ala: laa tajidu qawman yuminuuna billahi wal yawmil axir, al aaya. Kon ñu delluwaat tuuti ni borom bi azza wa jal dafa wax laa tajidu. Waxoon nañ laa tajidu bi maana laa yakunu mawjudan abadan. Qawman biñ koy itlaaq ci lan? Mbooloo wala alfard, kenn, moo xam mbooloo la wala kenn. Yuminuuna billahi wal yawmil axir, ñuy gëm Yàlla imaanan saxiixan, lépp lu ci aju, wal yawmil axir, ak bés bi mujj tamit, imaanan saxiixan. Yuwaadduuna, ñuy bëgg ñoom, ay yuxibbuuna, ñuy bëgg, man xaadda Allaha, ay man aadda Allaha, ku noonoo Yàlla, wa rasulahu, ak yonentam, walaw kaanu, donte ñoom ñooñu, abaahum aw abnaahum aw ixwaanahum aw ashiratahum. Foofu lañ taxaw. Mu ne gannaaw loolu al aaya ulaika kataba fi qulubihim al iman. Moo tax mu ne ulaika allazina lam yuwadduhum, mooy ñi nga xamante ne ñoom bugguñu lan ñii noonoo Yàlla ak yonentam. Kataba bi maana fi hadihi al aya asbata wa rassaxa, asbata wa rassaxa. Moo tax mu ne ci xaasiya bi lam yuwadduhum asbata Allahu, asbata Allahu, Yàlla saxal na fi qulubihim al iman, Yàlla saxal na ci xolu ñooñu al iman, gëm, wa arsaahu, mu saxal ko ba léegi. Fa hiya muqinatun muxlisa, waaw, bi maanaam xol yooyu xol yu am kóolute la, waaye tamit xol yu sell la. Kataba lahum alsaada wa zayyana al imaana fi basairihim. Mu ne wa ayyadahum bi ruuxin minhu, ngir lii ulaika kataba fi qulubihim al iman mooy lan? Mooy Yàlla azza wa jalla dafa nekk fii di lan di lim Di lim ngëneel yu mu leen defal, ngëneel aduna ak ngëneelu lan? Àllaaxira. Kon li ci jiitu mooy lan? Ngëneel bu njëkk bu leen Yàlla defal mooy lan? Kataba fi qulubihim al iman. Benn. Ñaar, wa ayyadahum bi ruuxin minhu. Moo tax mu ne ay qawwaahum bi nasrin minhu, wa ayyadahum, mu dëgëral leen, bi ruuxin minhu, bi ruux, mu ne ay bi nasrin minhu aw bi quwwatin minhu, ci lu gën a siiw ci borom xam-xam lu ñu wax bi quwwatin minhu, bi ruux ay bi quwwa, mu dëgëral leen bi quwwatin minhu, ci kattan moom borom bi azza wa, ci kattan bu bàyyi ko ci moom borom bi azza wa jalla, mu kattanal leen. Moo tax borom bi ñu ne kalima ar ruux taati fi alquran ala arbaati maani. Baat ruux dafay ñëw ci al dafa ñëw ci ñeenti maani. Bi ci jiitu mooy lan? Bi ci jiitu mooy ar ruux bi maana an nafs allati biha al xayaat, mooy bakken bi nga xamante ne ruux, bakken bi nga xamante ne moo nekk ci doomu aadama, bu génnee mu daldi mu faatu. Waaw. Ar ruux dina ñëw ba léegi di am maanaa lan? Al waxyu, al waxyu. Wa kadhalika awxayna ilayka ruuxan min amrina. Dafay ñëw bi maanaa al waxyu. Muy ñëw tamit bi maanaa lan? Saalisan, maanaa Jibril alayhi salaam, ñu namm ci Jibril alayhi salaam. Wa qala taala: qul nazzalahu ruuxul qudus, bi maanaa Jibril. Rabian mooy fii bi dafay ñëw ci maanaa al quwwa, kattan. Kon wa ayyadahum bi ruuxin minhu, ñaareelu ngëneel la. Bi ci tegu beneen ngëneel ñëw na bi alaxira, wa yudxiluhum jannatin tajri min taxtiha al anhaar. Mu ne gannaaw loolu ay qawwaahum bi nasrin minhu wa nawwara qulubahum bil iman wal quran wa xujajihi, mu leeral seen xol yi ci ngëm ak alquran ak i lay. Moo tax mu ne wa samma nasrahu iyahum lan? Ruuxan. Wa yudxiluhum jannatin. Mu ne aljannatu ismun li daar jamaat anwaa an ni'am allati alaha an nadar ila wajhi llahi alkarim. Mu ne aljanna ismun, tur la, li daarin, ci kër gi nga xamante ne moom jamaat dafa dajale ci ay xeetu xéewal yu bari. Ba ca gën a kawe nag mooy lan? Gis borom bi azza wa jalla. Moo tax mu ne wa yudxiluhum ay yuskinuhum, da leen di dëkkal jannatin fi daar karamatihi allati uiddat lil muttaqin, ci këru teraangam gi nga xamante ne moom Yàlla mu ngi ko waajalal ñaka wattu woon fii ci kaw suuf di def santaane yi, di bàyyi tere yi. Wa summiyat bismil basaatin, ñu ko tuddee lan? Basaatin bi maanaam ay tool, ay jardin. La moo tax? Li annaha ashjaarun musmira wa anhaarun jaariya wa qusuurun aaliya tajri min taxti ashjaariha wa masakiniha almiyaahu fi l anhaar. Moo tax mu dañ koo tuddee loolu ngir lan? Yenn ashjaar ay garab la yuy meññ, ay dex yuy daw, ay kër, ay palais yu kawe yoo xamante ne day daw nag ci suufu garab yi ak kër yooyu le ay ndox yu nekk ci dex. Mu ne wa fil xadis: anhaarul janna, anhaarul janna fi gayri uxduud. Mais dikk na ci xadis yonent bi salaam bi wax ni anhaarul janna, dex yi nekk aljanna day daw ci lu dul ay lan? Ay canal, amul yoon bu muy daw. Waaw, Day daw ci lu dul ay yoon. Li ñu xam fii mooy dex dafa am ci lu muy daw ci dafay am la dex dafay am la yoon, comme genre canal bi moom ci lay dox. Waaw, yonent mu ne anhaarul janna fi lu ñuy daw fi gayri uxduud, ci lu dul ay canal la ñuy daw. Ama hada al xadis nag moom borom bi duñ cee wuute ci wéram, ngir lépp ci borom xam-xam yi du ñuy wax ni wérul, am na ñenn ñu ko rafetal. Al muhim, li am solo mooy li am solo mooy sukkandiku ci lan, ci yaxu alquran moom li mu wax. Mais borom bi lan la ñu wax ci fànn bi? Aynan yashrabu biha, aynay, déedéet, déedéet, aynan yashrabu biha ibadullah yufajjirunaha tafjira. Waaw, yufajjirunaha tafjira mooy anhaarul janna, asxaabul janna yufajjirunaha tafjira. Waaw, bi maanaam fépp fu ñu mënti nekk rek, dex bi da leen fekk ci foofu. Waaw, fu ñu mënti nekk dex baa ngi seen gannaaw di leen topp. Ni muy amee loolu allahu aalam. Xelu loolu nekkul lu xelu doomu aadama mën a lan, mën a daj. Dex bu lay topp, waaw, boo nekkee sa kër foo mënti nekk boo ko soxlaa mu ñëw, loolu nekkul lu xelu doomu aadama mën a daj xam naka la. Moo tax mu ne gën a xaalidiina. Léegi aljanna yooyu yi nga xamante ne tajri min taxtiha al anhaar xaalidiina fiiha, nekkut ñoom ñooñu dañ fay dëkk ab béréb, dañ fay dëkk, dañ koy dëkkee waxtu génn ko waxtu, déedéet, waaye fa la ñuy sax dàkk. Xaalidiina fiiha ay moom moo tax mu ne daaimin, fa la ñuy sax dàkk. Laa yabguuna anha xiwala. Beneen ngëneel mooy lan? Radiyallahu, bu mu leen dugalee foofu, radiyallahu lan anhum. Moo tax mu ne wa hada ala maratibi ni'am, lii mooy xeetu xéewal bi gën a kawe. Mooy lan? Mooy gërëm bi nga xamante ne Yàlla dina ko gërëm waa aljanna, comme lu mu dikkee ci ahadis yi wér ni dootu leen mere lan abadan faw. Moo tax mu ne wa fihi sirrun badi, wa huwa annahum lamma asqatu alqaraib wal ashair fi llah awadahum allah birrida anhum. Mu ne Yàlla, mu ne wax bi Yàlla wax ni gërëm na leen gannaaw loolu, daf cee nekk ab mbir bu nëbbu te yéeme. Mooy lan? Mooy ñoom bi ñu demee ba mere seeni mbokk, ba mere seen mbokk ngir Yàlla, Yàlla fayee leen lan? Bëgg bu ngeen bëgg moom te lan gërëm leen. Waaye tamit wa ardaahum anhum bima aataahum min annaim almuqim, wa Yàlla daal di lan def tamit ñoom ñu daal di koy gërëm moom Yàlla azza wa jalla ci lan? Bima aataahum min annaim almuqim, ci lan? Ci jox bu ñu leen jox xéewal bu sax dàkk, wal fawz al azim wal fadl al amin. Radiyallahu anhum wa radu anhu. Ala inna xisba Allahi humul muflixuun. Mu ne ay lamma zakara hadihi ni'am atba'ahu bima yujibu tarka almuwalaat li a'daa illah. Mu ne Yàlla bi mu tuddee xéewal bi mu leen defal, mu teg ci lay waral bàyyi lan méngoo far bëgg ak ñi noonoog Yàlla. Fa qaala ulaika, ñoom ñooñu ay almuwaaluun awliya Allah, almusaarimuun aada Allah, ñi méngoo farak péete Yàlla yi, noonoo dogoo bàyyi ñi noonoog Yàlla, hum ñoom xizbullah. Xizb bi maanaa lan? Jamaa, bi maanaa ñooñu ñooy mbooloowu Yàlla. Wa ansaaruhu fi ardihi, ñoom ñooy dimbali Yàlla fi ci ko suuf. Wa ibaaduhu almuqarrabuun wa ahlu karamatihi, ñooñu mooy ñiy wallu Yàlla, ñiy dimbali Yàlla ci ko suuf. Ngir Yàlla kat Force am ñu ko, force am ñu ko dimbali, force am ñu ko dimbali. Waaw, dimbali Yàlla firiwul ni Yàlla dafa tële, déedéet. Waaye li ma ne, waaye li mu gàll moom Yàlla, li mu wàccee ci ay shara'i, loolu pour nit ñi la, ci def ko, ci bàyyi ko, waaye tamit ci digle ak tere ak dimbalante ci. Loolu ci diggante nit ñi la war a wéy. Moo tax mu ne gannaaw loolu, ala inna xizballah humul muflixuun, ay alfaizun fi dunya wal axira, annaajuun yowma alqiyama. Wa fi lxadis, mu ne ñooñu mooy ñi nga xamante ne ñiy texe ci àdduna ak àllaaxira, mucc tamit yowma alqiyama. Moo tax mu ne wa fi lxadis bi allahuma la tajal li fajirin wala li fasiqin indi yadan wala nicma, fa inni wajadtu lima awxaytuhu ilayya la tajidu qawman yuminuna billah. Hada alxadis xadisun daif. Borom xam-xam yépp dañ koo wérul, xadis bi wérul. Moo tax mu ne wa zahara bi hada annahu yajibu ala kulli Muslim muqataatu almushrikin wa munabadatuhum. Mu ne lii dafay waral ci bépp jullit mu lan dogoo ak kan? Ak bokkaalekat yi, mere leen, dogoog ñoom, wuuteeg ñoom. Lii la ñuy jànge ci lan? Ci almasala alsalisa bi. Gannaaw loolu ñu taxaw fii tuuti wax ni lii ñu wax fii mooy yajibu ala kulli Muslim muqataatul mushrikin, dafa war ci bépp jullit mu dogoo ak lan? Ak bokkaalekat yi. Loolu firndewul léegi bu ñu waxee dogoo, bañ dogoo ak bokkaalekat yi, firndewul da ngay dogoog ñoom ci lépp, déedéet. Am nay hunaaka umuur yoo xamante ne moom yustasna minha, dañ ciy fekk ay mbir. Ci loolu ngay xamee léegi lan asxaabul manahij al batila, waaw, ñi nga xamante ne ñoom seen manhaj baaxul, seen manhaj baaxul, lu mel ni ay jamaa, ay ixwaan al muslimin, ak ñi nga xamante ne yarfauna raaya al jiha, ñu mel ni ñoom, nga xamante ne du ñoo wàcc yoonu sunna ba dem ci mboy. Waaw, ay al ixwaan al muslimin ak ñu mel ni ñoom, ñoo xamante ne du ñoo wàcc yoonu sunna carrément. Waaw, donte nit ñi mën, donte am nañu mën jàpp ñu ngi ci sunna, waaye sunna mu ngi wet, ñoom ñu ngi beneen wet. Am na mbir yoo xamante ne fii force ñu daal di koy set ci lan? Ci lii ay mbir yu bëri la. Awalan bokk na ci bi ñuy wax ni ànd ak bañ biñ leen bañ ak dogoo bi ñuy dogoo ci ñoom, dafa war ci ñun lan? Ñu daawa leen, woo leen ci islam. Doo wax rek ni lan kaafir la, mushrik kaafir la, fépp mu ak moom lan dara, déedéet. Danga koy woo, woo ko ci islam. Bu nekkee ci kéeféer la nekk, diine kéeféer la nekk, diine nasaraan, diine yahud, beneen diine, nga woo ko ci islam. Bu nekkee dafa woote woo islam waaye mu ngi ci shirk, mu ngi ci bokkaale Yàlla, nga xamal ko shirk boobu mu mun koo bàyyi, nga woo ko ci islam. Lii mooy bi ci jiitu. Benn daf ciy génn ba léegi lan? Al muhaadanatul kuffar inda al xaaja, muhaadanatul kuffar inda al xaaja, bi maanaam siñante ay pacte ak yéeféer yi, ay pacte lan lu ñu pacte de paix, bi maanaam tey ji tey mooy kenn du dal sa kaw morom. Loolu lu dagan la. Waaye loolu kañ lay dagan? Ci ñaar: bu nekkee wali al amr, njiit jullit ñi, gis na maslaha lool benn, waaye tamit mu nekk lan? Pacte bi nga xamante ne mu appata, du nekk lan? Mu abada. Dafay nekk pacte bi nga xamante ne moom ab diir la rek, ngir siñante pacte paix ak dëkk yéeféer abadan faw, loolu laa yajuuz, daganu. Mën ngeen siñante at, 2 at, xasba wali amr moom maslaha bu mu ci gis.
Waaye amma sama dëkk ak sa dëkk abadan faw kenn dal sama loolu la dagon lima lan moo tax loolu lan lay dindi, lan lay teggi? Dafay teggi jihaad, dafay teggi jihaad. Te jullit ñi bu ñu amee kattan, bu ñu amee kattan, njiit jullit dafa war yëkkati raaya lan, raaya jihaad. Waaw, kon loolu saalisan daf ciy génn ba léegi lan, al walad al muslim yajibu an yabarra bi walidihi al kafir. Doom bi nga xamante ne moom jullit la, dafa war ci moom mu rafetal ba léegi ak waajuram bi nga xamante ne moom yéeféer la. Ngir lan? Birrul walidayni, rafetal diggante ñaari waajur, loolu lan du wàcc mukk, doonte yéeféer la, waaye lan al ihsaan bi Yàlla bi la Yàlla sant du wàcc mukk. Waaye doo ko topp ci, doo leen topp ci, doo leen topp ci kéeféer, doo leen topp ci mooy Yàlla. Waaye birrul walidayn du dañ, du dañ, doonte baay yaay ci beneen diine la nekk, birrul walidayn du dañ mukk. Loolu da nga ciy jàngee ba léegi lan dayo ak importance bi lan am lan ñaari waajur. Waaw, doonte tax duñu jullit. Ñaata lañu lim? Ñett wala ñeent? Ñeent, ñett, ñett, ñeent. Dagan na ba léegi loo dagan na ba léegi suñu digganteeg ñoom lan tabaadul ak tijaara, ñu lan weccoo lan ay jënd ak jaay, ñu séq lan jënd ak jaay. Doo wax rek ni kii benn dina nekk du ma jënd ci moom, wala bu buggee ma jaay ko du ma ko jaay. Laa yajuz, dagan loolu. Yonent bi alayhi salaam sekk naa kan al yahuudi nekkoon Xaybar lan li ñu tuddee tey ji tey bay seddoo, bay seddu. Joxoon na leen suuf ñu béy ko, li ci génn ñu am ci wàll, moom jullit ñi am ci lan, am ci wàll, am ci wàll. Loo tax mën ngeen séq lan jënd ak jaay, ngeen jëndante, ngeen jaayante. Waaw, loolu dagan na ba léegi. Ànd ak lii ñu yim yëpp daf ci ànd ak lan naam bañ bi du mu seggeeku de mukk. Bañ bi ngir bañ moom jëfu lan la, jëfu xol la. Waaw, ngir bañ moom jëfu xol la. Daf ci dagan na ba léegi fi diggante ñoom lan al istidaana min al kaafir, bor nga leb, nga leb. Waaw, dafa yor boutique nekk ci koñ bi, yoroo, nga ne ko lebal ma saaku ceeb ba weer bi dee ma fay la. Bor, jël ci ñoom bor dagan na. Yonent bi alayhi salaam maata wa dir'uhu marhuunu inda yahudi li taamin ishtaraahu li ahlihi. Faatu na, mbubu koŋam mu ngi ko lan tayle woon yahud ci lan, ci bor, ci bor ngir lan kooku farine bi mu ko joxoon, ngir lan mu yóbbu ko, mu yóbbul ko waa kër. Dagan na lan bor nekk suñu diggante. Juróom wala juróom benn, juróom, juróom benn. Ijaabatu daawa, buñ lay invité dagan na nga daldi nga wuyu leen. Da nga am dëkkandoo bi nga xamante du jullit, mu wool invitation biir këram bi charte lañ fay lekk lu dagan la, lañ fay naan lu dagan la, fekkoo fa ay mooy Yàlla. Lañ fay lekk lu dagan la, lañ fay naan lu dagan la, fekkoo fa benn mooy Yàlla, ay musique wala yu mel ixtilaat wala ay jaxasoo góor ak jigéen. Waaye am ma mu woo la rek ne la tey suba invité naa la añ, mu togg ceebu jën, yaag moom ngeen toog ngeen lekk wala loolu jaada dagana ngi yonente bi wuyu na daawa ba léegi yahud bu ko woowoon lan biir këram ci ñu bokk lekk. Doo wax rek ni kii noonu Yàlla du ma dem, déedéet, waaye mën nga dem, loolu mën nekk fursa ci lan nga yeggale ci moom lan, nga yeggale ci moom daawa islam, xemloo ko islam, Yàlla mën nekk sabab lan gindeekoom ak njubam. Bokk na ci ba léegi at tazawuj min nisaihim, takk seeni soxna, seeni jigéen, bi shart an yakunna afifaat fi aradihinna, takk seeni jigéen ñoom bi shart ñu nekk ñu sangewu, ñu nekk ñu sangewu, ñu téye seen bopp. Waaw, ñu téye seen bopp, mu nekk ñoo xamante ne mu nekk jigéen boo xamante ne xamewuñu ko lan dox, waaw, xamewuñ ko dox, xamewuñ tamit séq ak yeneen góor, déedéet. Bu loolu amul, dagan na takk ci ñoom, dagan na ànd ak noonu ak waaw, ngir loolu ba léegi du dañ. Bokk na ba léegi ci àq yi nga xamante ne mu ngi juróom-ñaar wala juróom-ñett, lan lan xuquuq al jaar, xaqul jaar, al jaar al kaafir lahu lan, lahu xaq. Waaw, dëkkandoo bu dul jullit am na àq, dëkkandoo bu dul jullit am na àq. Bu dee jullit la am na ñaari àq, bu dee mbokk deret la ba léegi àq bi di gën a lan, di gën a feddale ko, di gën a feddale ko. Juróom-ñett wala juróom-ñaar, juróom-ñett. Bokk na ci ba léegi nag laa yajuuzu zulmuhum, laa yajuuzu zulmuhum, daganul tooñ ko, laa yajuuzu, daganul, donte du jullit, daganul nga tooñ ko ci dara, daganul nga tooñ ko ci alalam, daganul nga tooñ ko lan ci dara lay, waaw. Ngir lan? Boo ko tooñee, bu la ñaanalee Yàlla, luy xew? Yàlla du nangu ñaanu kaafir. Yàlla du nangu ñaan kaafir. Bu la ñaanalee, wattaqi da'wata al-mazlum fa innahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Waaw, alkaafir daj. Kon bu ñu waxee loolu, daganul nga tooñ ko, kon lan? Rey ko nag, rey ko nag, comme luy xew, rey ko nag, parce que loolu moom beneen musiba la. Moo tax man qatala muahadan lam yarih raihatal janna, rey yéefee ku dul jullit ci tooñ, nga teg ko ci tooñ, min kabairi zunub, dafa bokk ci bàkkaar yu mag li yonent bi tëkkoo na kooku nan ñu xetu àjjana sax du ko xenc, du ko xenc. Kon yii mooy mbir yi nga xamante ne moom duñ koy fette, maanaam duñ koy fette ci lan, ci dafay ànd ak lan noonoo bi nga xamante ne war na suñu diggante ba léegi. Kon haadi risala lan, ñaareelu risala bi lan jeex na, mu ngi dugg ak ñun léegi lan fi ñetteel lan ar risala, moo tax mu baamtuwaat lan ilam arshadaka Allahu li taatihi. Ilam, kalima ilam romboon nañ ko, romboon nañ ko. Arshadaka Allah li taatihi, beneen ñaan bi mooy ñetteelu kan, ñetteelu ñaan bi muy ñaanal kan? Alqaari wal mustami li muallafatihi, mooy ñetteelu ñaan bi muy ñaanal kay jàng ay téeréem ak tamit di ko koy déglu. Waaw, ngir lii wax nañ, waxoon nañu ba léegi dafay wone lan xusn yéene bu rafet bi mu am moom al muallif ak tamit ak tegginam, ngir lan daf la boole, dafa boole ñaari mbir, ñaari mbir la boole ci yow. Mooy lan? Dafa boole ñaari mbir, mooy mu ngi lay jàngal di la ñaanal, mu ngi lay jàngal di la ñaanal, da lay jàngal, yemul ci jàngal la kese de, waaye mu lay ñaanal tamit Yàlla. Mu ne ilam arshadaka Allah li taatihi. Kalima ilam romboon nañ ko. Arshadaka Allah li taatihi, mu ne ay hadaka Allah wa waffaqaka Lima yanfauka fi dunyaaka wa axiratika. Mun Yàlla na la Yàlla jubal, jubal mu dëppale la ci loo xamante ne daf lay jëriñ sa àdduna ak sa àllaaxira. War rushdu, mu ne war rushdu, njub mooy lan? Al istiqaamatu ala tariqi alxaq diddul xay. Mu ne war rushd mooy al istiqaama ala tariq alxaq. Al istiqaama, bu ñu waxee al istiqaama ala tariq alxaq, al istiqaama mooy lan? Ah, jub. Waaw, na gën a leer. Al istiqaama dëgg-dëgg mooy lan? An yakuna al insaanu mu'tadilan mustaqiman laa yaziidu laa yaxlu wala yatasaahal. Mooy nit ki ci yoon bi muy dox, sharia bi muy dox, sharia bi ñu ko teg, mu jub ci, nekk ci ku diggu doomu, du yokk du gàttañlu, du yokk du gàttañlu, du ëppal, du lan, du yéesal. Loolu la Borom bi azza wa jal digal yonente bi alayhi salaam, digal ñu ko tamit ñun. Wa qala azza wa jal fastaqim kama umirt. Yoon bi, yoon biñ la teg, yoon biñ la teg, sharia biñ la teg, nekk ci naka yow ni nga ko bëggee yow nga ciy nekkee, nga ciy doxe. Ah, déedéet, da nga ciy nekkee comme niñ la ko sante, tegoo ci, tegul ci yoon bi comme niñ la ko sante. Fastaqim kama umirt. Loolu tax Borom bi azza wa jalla bi mu waxee yonent bi loolu, fastaqim kama umirt, mu feddaliwaat lan, lu mu ko digal, mu ne ko lan, ay Yàlla mu ne ko lan, fastaqim kama umirt wala tatagaw, bul ëppal, bul yokk, bul ëppal, bul yokk ci diine ji lu ci bokkut. Waaw, bul yokk ci diine ji lu ci bokkut. Moo tax doomu aadama noonu la war a doxee lan ci yoon bi ko Yàlla teg. Warul lan ëppal ba def lañ ko santul. Warul ëppal ba sos lañ ko santul. Waaye tamit warul tamit lan gàttañlu ba bàyyi lan lañu waral ci kawam. Déedéet. Moo tax doomu aadama ak lu mu tegu ci yoon, ak lu mu nekk ci istiqaama yépp, mënta ñàkk ci moom lan? Ay rëcc rëcc. Waaw, doomu aadama li mu tegu ak lu mu mënti tegu ci istiqaama, mënta ñàkk ci moom lan? Ay rëcc rëcc, ak sàggante mënta ñàkk. Loo tax loolu bi mu amee rek, bi loolu nga xamante ne forcé mu am rek, Borom bi waxaat ñu ba léegi mu ne ñu fastaqimu ilayhi wastaghfiru, nga istigfaar, nga jéggalu Yàlla, jéggalul Yàlla. Gannaaw lan al istiqaama, na ngay lan jéggalu, na ngay jëf ngir lan loo nekk lan mustaqim, mustaqim, mënoo lan, mënoo motal diine ji, mënoo nekk diine ji, mënoo ko motal, diine dafa bëri, alawaamir dafa bëri, nawaahi dafa bëri, mënoo pe, kenn mënul pekk diine ji. Moo tax yonent ko ci xadis bu wér mu ne istaqimu walan tuxsu, nekk leen ci istiqaama walan tuxsu, diine ji mënoo leen ko peeg, def yépp li mu la sant mënul nekk. Forcé rëcc rëcc yi nga daal di koy jéggalu Yàlla. Moo tax mu ne al istiqaama ala tariqil haq diddul xay, safaanam mooy lan? Beew. Ashraka Allah li taatihi anna alxanifiyata millata Ibrahim. Mu ne alxanifiyatu tariqatun wa shari'atu alxalil Ibrahim wa jamii al anbiya alayhim salaam. Moo tax fii mu ne anna alxanifiya, lii di xanifiya, milla bi maanaa tariqa, yoonu kan? Ibrahim. Danañ firi léegi lan mooy xanifiya. Yoonu Ibrahim la. Dañ ko askanale kan? Yoon gi dañ ko askanale kan? Yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaam.
Waaye ànd ak loolu yoonu lan? Jamiul anbiya, yoonu bépp yonent la, min Nuux alayhi salaam ila Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Seen yoon ñoom ñëpp la, waaye dañ ko askanale kan? Ibrahim. Lan moo tax? Ngir Ibrahim alayhi salaam taxawaay bi mu amoon, taxawaay bi mu amoon ci yoon gi, taxawaay bi, mawaqif, taxawaay yi amoon ci yoon gi, moo tax borom bi azza mu daal di koy lan askane lan yoon bi. Moo tax borom bi ñu ne boo settantalee tuuti Yàlla li muy nettali ci yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaam ci Quran yëpp, fépp fu Yàlla tuddee Ibrahim nett ay mbiram, ci lan lay tudd? Lan la? Lan la? Daaw, niqaash, woote, wuute, moom ak lan? Moom ak waa nitam. Fu Yàlla nettali ay mbiram rek mu ngi ñuy nettali lan? Daawa bu noonu da digle bu muy digle tawxiid, di tere lan? Di tere shirk, di damm ay xër. Waaw. Moo tax mu ne hiya ma qarraraha bihi al-musannif an ta'buda Allah muxlisan lahu ddin. Bi mu waxee anna al-xanifiya millati Ibrahim, mel ni dañ koo laaj milla Ibrahim mooy lan, lan mooy yoonu Ibrahim alayhi salaam, mooy lan? Mu ne yoonu Ibrahim mooy lan? An ta'buda Allah muxlisan lahu ddin. Lan ngay comprendre ci bi, lan ngay comprendre ci milla Ibrahim? An ta'buda Allah muxlisan lahu ddin, lan nga ci comprendre? Lan nga ci dégg? Yoon gi nu mu demee?
An ta'buda Allah wa la tushrika bihi shay'an.
Ak lan? An ta'buda Allah muxlisan lahu ddin. Mooy milla Ibrahim, wala boog mën nga wax tey ji tey borom bi azza wa jal yoon bi mu teg yonent yi, Yàlla waxul fenn ci alquran jaamu leen, jaamu leen amul, wala jaamu leen ma amul. Yàlla santaanewul jaamu leen ma, yonent yi tamit santaanewul jaamu leen Yàlla. Yàlla lan la santaane? Al ibada ma al ixlaas. Du mujarrad ibada, déedéet, du mujarrad ibada, nekkul lekk jaamu, déedéet, loolu Yàlla santaane wu. Benn yoon tamit santaanewul loolu. Jaamu leen Yàlla rek. Ah, mën ngaa jaamu Yàlla tey, bu suba bu ngoonee nga jaamu keneen. Mën ngaa jaamu Yàlla suba 5 heures nga jaamu keneen, déedéet. Waaye li ñu santaane mooy lan? Al ibada ma al ixlaas, jaamu ma al ixlaas. Al ixlaas mooy lan? Al ixlaas ci ñaari baat mooy lan? Mu waxee firil al ixlaas ci ñaari baat, mu al ixlaas mooy lan? Tarku shirk. Ixlaas mooy nga bàyyi bokkaale, sell mooy li ñuy wax tey jii tey sell, da ngay sell te sellalu. Mooy li ñuy wax ci maas, da ngay sellal wala damay sellal, déedéet, sellal. Ngir sellal mooy borom bàyyi bokkaale. Ka bàyyi bokkaale mooy ki sellal. Ka bàyyeegul bokkaale lam yuxlis, boo ko sellalagul. Moo tax mu ne fa haadihi hiya xaqiqatu millati Ibrahim. Xoolal lan la ci deg: ibadatullahi faqat, ibadatullahi bil ixlaas. Da ngay jaamu Yàlla mu nekk lu sell. Da ngay jaamu Yàlla jaamu lan bu àndut ak shirk. Wa'budullah wala tushriku bihi shay'a wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Ayat kathira bëri yoo xamante ne ta'muru lan bil ibada ma al ixlaas. Moo tax mu ne wal ixlaas xubbullahi wa iradatu wajhi, xubbullahi Wa iradatu wajh, ngir al ixlaas la koy yàq ñaar la. Amaa li wax ni xubbullah wa iradatu wajh, lii dafay safaanoog lan? Ar riya. Lii da li mu tur bi dafay safaanoog lan? Ar riya mooy ngistal, ngir ngistal, ngir loolu mooy ñëw safaanoog ixlaas. Imma borom jaamu Yàlla riyaan wa sum'atan, loolu dafay wuteeg ixlaas. Imma mu jaamu Yàlla kese, waaye léeg-léeg mu boole ci lan? Jaamu keneen ku dul Yàlla, dafay safar ixlaas ci ñaari mbir. Imma mu ngi jaamu Yàlla riyaan wa sum'atan, wala imma yabudullah, mu ngi jaamu Yàlla waaye fi waqtin axar yabudu alqubur, mu ngi jaamu, mu ngi ñaan bàmmeel yi, yastaxiitu bi gayrillah, yad'u gayra Allah, lu mel yasbax li gayrillah, lu mel noonu. Moo tax mu ne wa ibadatullahi bil ixlaas wa tarku ibadati ma siwa hiya almazkura fi qawlihi thumma awxayna ilayka an ittabi millata Ibrahima xanifa wa ma kaana min almushrikin. Inna Ibrahima kaana ummatan qanitan lillahi xanifan wa lam yakun min almushrikin. Wal xanif mu ne mushtaqun min alxanaf, mu ngi xaree, ñu ngi ko xaree lan? Min alxanaf. Wal xanaf luga mu ne huwa al mayl, mooy lan? Jeng. Wal xanif al mail an shirk qasdan ila tawxid. Al xanif bu ñu ko waxee mooy ki nga xamante ne moom mail an shirk, dafa wetu jeng, bàyyi lépp luy bokkaal, jublu fan? Jublu ci tawxid. Wal xanif al mustaqim al mustamsik bil islam al muqbil ala Allah al murid an kulli ma siwa, mooy ki sax ki ngoy bil islam ci islam, ki sax ki ngoy ci islam, ngir dana ñëwi ci kanam ni al islam mooy lan? Islam mooy tawxid, islam mooy tawxid, islam mooy lan? Ay islaamu lillah bi tawxid. Al muqbil ki jublu Yàlla, murid du mooy woon gannaaw ci lan? Wërif lépp li nga xamante ne moom du Yàlla. Moo tax mu ne wa kullu man kaana ala diin Ibrahim alayhi salaam. Mu ne wa bi dalika, mu ngi dellu ci lan? An taabu, mu ne ilam ashraka Allah li taatihi anna alxanifiyata millata Ibrahim an taabuda Allah muxlisan lahu din. Wa bi dalika, mu ngi dellu ci lan? Wa bi dalika bi maana al ibada ma al ixlaas, wa bi dalika bi maana al ibada ma al ixlaas amara Allahu jamia annas wa xalaqahum laha. Moo tax mu ne wa bil ixlaas fi jamii ma taabadana Allahu bihi alladi huwa millatu Ibrahim amara Allahu biha jamia annas wa xalaqahum wa xalaqa laha jamia saqalayni aljinni wal ins, aljinni wal ins. Mu istidlaal ci ban aaya? Wa bi dalika amara Allah, amara wa xalaqa la wax, amara wa xalaqa. Mu istidlaal ci benn aaya ni Yàlla azza wa jalla li mu wax: wa ma xalaqtu l jinna wal ins illa li yabudun, illa li yabudun. Mu ne ay ma awjada subhanahu wa taala attaqalayni illa li xikmatin azima. Mu ne Yàlla amalul attaqalayni, jinni ak doomu aadama, lu dul benn dayo bu mag bu kawe. Wa hadihi alxikma al azima hiya ibadatullahi wahdahu la sharika lah. Loolu mooy jaamu Yàlla moom dong, bañ koo bokkaale ak dara. Wa tarku ibadati ma siwaahu, ak bàyyi jaamu keneen ku dul Yàlla. Moo tax loolu moo feeñ ci aaya bi ci naka te borom xam-xam yi ñu ne wa ma xalaqtu al jinn wal ins illa li yabudun. Dañuy wax borom li ñuy wax ci wàllu làkk, ci làkkum arab ak tafsiraay bi ni ma annaafiya Ma annaafiya ida atat baadaha lan al istisna, loolu tadullu ala alxasr. Alxasr ma dafay dàq, dafay dàq. Lan moo ñëw ci gannaaw? Al istisna fette. Loolu fi mu am rek mooy lan? Dafay ñëw di tënk lu ñu bëgg a wax ci benn mbir kese kese kese. Kon wa ma xalaqtul jinna wal ins illa li yabudun, ay bi maana xalaqtul jinna wal ins li gaayatin waxida. Da Yàlla du ñu mooy dama sàkk jinne doomu aadama ngir benn mbir kese, du ñaar. Mooy lan? Al ibada mal ixlaas, jaamu Yàlla bañ koo bokkaale ak dara. Loolu kese mooy sabab lan? Sababu lan? Al xalq bind al am. Kon fi haadi al aaya, ci aaya bi borom bi azza wa jal dafa ñoo xamal ni dafa bind ngir ñu jaamu ko. Waaye tamit lan moo tax gis nga doomu aadama forcé yëg-yëg bi nekk ci moom, yëg-yëg bi forcé mu nekk ci moom. Mooy lan? Mooy moom dañ koo bind pour mu jaamu. Yëg-yëg boobu forcé mu am, mooy moom jaamu moo tax ñu ba ko fi. Jaamu Yàlla moo tax Yàlla bàyyi ñu fi, du leneen de. Déedéet. Wërsëg dafa war a ñëw di dimbali, di la dimbali pour nga jaamu Yàlla. Wërsëg la tax borom bi wàccee wërsëg, xam nga lan la? Ah, la tax borom bi di la wërsëgal, wàccee wërsëg, xam nga pour lan la? Pour nga dimbali ko, pour nga daal di koy dimbali ko pour jaamu Yàlla, mais du pour wut wërsëg rek. Déedéet. Ah, wërsëg da nga ko war a wut pour dimbali ko pour jaamu Yàlla, nekkul wut wërsëg pour bëgg dajale wërsëg. Déedéet. Moo tax borom bi azza wa jal dafa sàkk pour ñu jaamu ko, mu wërsëgal, pour ñu dimbali koo ko pour jaamu ko, mu yónni ay yonent, wàcc ay téere pour lan? Ah, pour ñu teg ñu ci yoonu jaamu. Maslaha al ibada nag, maslahatul ibada taudu ila al abd, wa madarratu al maasiya taudu ila al abd. Waaw, jaamu bi ñu la sant, boo ko defee njëriñ bi yow la, boo ko defee njëriñ bi yow la, yaa ciy jëriñ, Yàlla jëriñu ci dara. Jaamu gi tamit boo ko defut, lor gi tamit yow la, ngir lor bi tamit yow la. Boo defee njëriñ gi yow la, boo bàyyee njëriñ, boo bàyyee lor gi yow la. Wallahu azza wa jalla ganiyun anil alamin, Yàlla soxlaal nit ñi dara. Moo tax waa jooju waxoon ni Yàlla bu xeebee lañ koy jaamu mu perte, moom moo perte. Moom mi wax loolu, moom moo perte. Ni Yàlla bu xeebee lañ koy jaamu mu perte. Huwa nafsuhu wal xaasir, moom mooy ki perte. Ngir borom bi azza wa jal lum ñu wax jégg nañ ko bu baax. Law anna awwalakum wa axirakum wa insakum wa jinnakum kaanu ala atqa qalbi rajulin waxidin ma zaada zalika fi mulki shay'a. Jëlal jinne ak doomu aadama depuis maam aadama ba kuy mujjee judd, ñoom ñëpp ñu am xol bu gën a baax ci xol yi, ñiy jaamu Yàlla guddeeg bëccëg, duñ ko mooy mu yokkalul Yàlla dara. Yàlla mu ne yokkulul ci sama nguur gi dara. Noonu tamit safaan bi tamit, madaratul maasiya tamit wàññiwul Yàlla dara. Law anna awwalakum wa axirakum wa insakum wa jinnakum kaanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa min mulki shay'a.
Na nit ñëpp am meloon ni Iblis, yàq ci ko wàññiwul nguur Yàlla dara. Yonte Yàlla Muusa alayhi salaam loolu la waxoon ay nitam. Yonte Yàlla Muusa alayhi salaam waxul woon ya banu Israil li ñuy jaamu Yàlla bu ko Yàlla xeebee perte. Waaye kay lu wax in takfuru antum wa man fi ardi jamian fa inna Allaha ganiyun anil alamin. Waaw, boo leen weddi woon yéen waa suuf yëpp, Yàlla soxlaa leen ci yéen dara, Yàlla soxlaa leen ci dara. Ngir tey jii tey Yàlla digal bi ñu digal masala ñu daal di koy jaamu, loolu jëflante boobu niruwut ak jëflante diggante buur ak jaam fii ci kaw suuf. Déedéet, ku am ay jaamam fii ci kaw suuf am ñu koy liggéeyal, dañ koy liggéeyal ngir lan? Moom muy jëriñ buur wala sang dañ koy liggéeyal moom muy jëriñu, moom muy jëriñ. Waaw, nga jàngee ci, nga istifaar tamit ci lan, ci benn masala bu am solo ci li ñuy wax nii léegi, mooy lan? Mooy ñi ñuy jaamu jamono bi, ñi ñuy jaamu jamono bi, ñoom hum akasu qallabul umur, qallabu, ñoom dañoo wëlbati mbir ngir ñoom dañ leen di jaamu, waaye ànd ak ñoom ñi leen di jaamu ñoo leen yor. Wala ah dañ leen di jaamu, waaye ñi leen di jaamu ñoo leen yor. La yelloon kay nga mooy nga yor ko, nga bàyyi ko, bu ko jox sa tool, bu ko sas mu lay jox, jox ko après moom mu jaamu la. Jox ko moom mu jaamu la, waaye da lay jaamu nga wëlbati ko yow lan di ko jox. Moo tax nit ñi ànduñu ak seen xel. Jamono bi nit ñi seen xel yi dafa muur, dafa muur. Munoo wax ba ñu dégg, munoo leen woon ba ñu gis lu dul ndimbalu Yàlla. Yow ki nga xamante ne yaa koy jox yorul, këram bu taalee nit ñi ñoo ko jox, otoom bu dawee nit ñi ñoo ko dawal, yorul dara. Kooku bu lay dig kay, kooku bu wëlbatee tey jii tey di la dig ni yow sa àllaaxira maa ko téye, xalaatoo. Boo ko gëmee rek mooy yow xalaatoo, xalaatoo yi moom yorul mënul dara. Waaye nag nax bi dafa fort, nax bi dafa fort. Moo tax gis nga am na ay mbir yoo xamante ne société Sénégal duñ fi mës a teg seen bët, bi ngeen koy nëbb. Naam, bi ngeen koy nëbb, parce que bu ngeen ko wonee rek mbir mi commerce bi du doxati. Waaw, bu ngeen ko wonee commerce bi du doxati. Moo tax ñu ñi ñuy jaamu jamono bi tey jii tey ñu yëkkati leen daraja bu nga xamante ne nekkatuñu buutuñ nekk ay nit. Seen nite, seen nite, seen nite nanguwuñu ko won lañ population bi, seen nite wala déedéet. Moo tax lan? Moo tax xola ku ci faatu, ku ci faatu lan ngay dégg? Faatu na dem, rob nañ ko ci guddi. Waaye duñ ko won mukk nit ñi, duñ ko won mukk yu mel noonu, duñ ko, balaa ñoo koy won rek mooy lan? Alqabr muzayyan muzaxraf mu la woon muy tax. Balaa ñu la koy won rek mooy suul nañ ko, xabru bi defar nañ ko, taaru na, lampi tàkk na, muy nes nesi. Waaye dama lay laaj, billahi alayka, dama lay laaj, sëriñ bi nga yaakaar aduna ak alaxira, déglu lu baax, sëriñ bi nga yaakaar aduna ak alaxira, jox ko sa bopp, jox ko sa lépp. Boo gisee yow minal ayyaam, boo gisee yow minal ayyaam mu tëdd sa kanam, ñu sang ko, yeew ko, ñu kabbar ci kawam arbaan, ñu kabbar ci kawam, yenu yóbbu, yenu yóbbu, nga gis ñu gas dugal suul, këpp suuf maasale.
Loolu xel yi bu koy gis day tàmbalee lan di laajte. Kon kii warta mën yor sama mbir, kii instant bii nii warta mën yor sama mbir, mais yooyu nag duñ koy nëbb, doo ko gis mukk. Parce que buñ ko wanee rek, parce que am na mbir yoo xamante ne buñ ko wanee nit ñi rek, xel yi day tàmbalee lan di travailler, di laajte. Moo tax ñu bloqué xol, ñu bloqué xelu nit ñi. Moo tax xoolal ñu bloqué xelu nit ñi, nangu, moo tax population yi ñoom nangu ñuy xalaat. Fépp foo nar a jaar ba xalaat rek duñ koy tëj. Noonu yi dundeek nit ñi. Fépp foo nar a, fépp nit mën a jaar ba xalaat tuuti, ba xalaat dikkal ko rek, buntu boobu la tëj nañ ko. Waaw, buntu boobu tëj nañ ko. Moo tax li am am. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.